Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Topp kaa ñoo ñu xamal ne ki nga xamante ne bii moom moo di jëkkëru Venus dafa takk ki nga xamante ne moom moo di Maimouna Fall mi nga xamante ne mi ngi joué ci série, waaye takk gi mu ko takk takk suuf.
Jëkkëru Venus ma?
Venus Ndour, waa topp kaa ñoo ko wax de.
Kuy Venus Ndour?
Venus Ndour, doomu Youssou Ndour.
May mun a wan.
Maimouna Fall mi nekk ci série. Xam ñu ne daal da koo takk takk suuf.
Takk suuf.
Ah.
Waaye moom lu ko jaral takk ñu koy takk takk suuf?
Ah, day na waar de, topp kaa ñoo ko wax de, xam nga ñoom lu leen.
Ah, topp kaa de topp, ah kon nag nañ topp ci kaa bi.
Léegi ndey, takk suuf xew.
Waaw.
Jamono yu toll nii takk suuf dafa xew. Fu mu toll nii ku si nekk xëy jigéen ñi sax nelawatuñ ndax pour ñoom seen jëkkër yi takk nañ takk suuf du Waaw, takk suuf moom tey moom foo ñu ndey takk suuf ndey déjà lan mooy takk suuf?
Waa, takk suuf. Takk suuf kuñ ko takk, man pour man jabaram waru mer.
Avant kuñ ko takk, définir takk suuf.
Takk suuf.
Waaw.
Jigéen bu nangu ñu takkal suuf amoo fulla.
Définition takk suuf ba pare, lan mooy takk suuf?
Takk suuf mooy ngay génn ak nit.
Waaw. Waaw.
Mu signé benn jabar. Soit mu bañ jabaram xam ne dafa takk jabar. Ku takk suuf da ngaa ragal sa jabar.
Ku takk suuf.
Dangaa ragal sa jabar. Ku ñemee góor gu am fit galant danga naan fàng ni jant doo takk kenn takk suuf. Ki nangu moom ñu takk ko suuf moom kooku dafa matadi moom.
Ah bon?
Waaw, parce que buñ la takkee takk suuf nga ëmb ca, bu ëmb ba feeñee kon njaaloo lañ la jinji. Mais est-ce que loolu ñoom duñ ko seet, duñ ko ba pare yow takk suuf kenn du la jox ay man li may gën a metti bëccëg lañ la koy jox. Yow kon doo jabar takkoo nga. Képp ku nangu ñu takk la takk suuf matoo, mankan nga, kunkaa nga, sa lépp ñëwul, nañ la yóbbu dalal xel.
Mais lan moo tax xale yi di jigéen ñi nangu ñu leen takk suuf?
Waaw, mais ñàkk fayda, ñàkk fayda. Yow di nga takk sa jabar te am sa aawo, ñun ñu la takk suuf nga ne waa d'accord naa ci takk suuf, nga di ko nangu yow. Pourquoi ngay nangu takk suuf? Ku nangu ñu takk la takk suuf.
Mais léegi ndey, man lu ma jaaxal mooy maanaam takk suuf yow bu ñu la ko takkee da nga dul kon doo célébrer sa mariage.
Foo koy célébrer? Looy nëbb loo koy célébrer? Li ngay nëbb yow li gée yow benn duñ la fanaanoo, bëccëg lañ la koy jox. Bu fekkee ne ay raison nga nekk dañ naan dañoo dem séminaire, xanaa jour yi lañ lay may moom na nga koy gi, mais loolu dafa wóorul parce que takk suuf buñ la ko defaree xanaa yow ña ngay dëkkal, yow ña ngay dëkkal duñ ko yëg.
Mais takk suuf c'est bu dagan la.
Mais ah, takk suuf man loolu da laaj oustaz. Non, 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 déedéet, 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 koy laaj loolu moom da koy laaj xanaa si. Non, loolu da nga koy laaj oustaz parce que xam nga man la takk suuf, takk suuf képp ku ko nangu yaa ngi ci erreur. Junior, mais xanaa doo nekk ak sa jabar war a sëy ak moom di protéger wu. Mais foofu bu fa ëmb sa soo lan ngay wax?
Ak bu fa doom juddoo.
Foofu laay waxee nga ëmb génn ñu naan ñu lay mu te fekk yow dañ laa takk ca farata yàlla sunna mal, mais sa waajur bi nangu ñu takk doomam takk suuf moom matul.
Est-ce que xale yi tam seen waajur yaa ngi nangu ñu
Bañaa nangu seen waajur yi dinañ ko xam, dañoo dof, dinañ takk sa doom takk suuf te doo ko xam. Kan mooy lay xutba? Kan mooy ñaani? Jigéen bu koy nangu yaa ngi ci erreur.
Mais bu ñu leen takk duñu leen wax ne leen.
Ba pare nag man Déglul, man maa mës a gis benn waaye boo xam ne dafa takk jabar, toog ak man di waxtaan ak man ni ma comme yow da ngay yëngu ci télé yi ma lay seetaan, man damaa takk takk suuf.
naan day takk jabar.
Man ko waaye pourquoi nga takk takk suuf? Mu ne ma parce que damaa nopp sama jabar te bëgguma lu ko naqari, te papaam ba mi génn àdduna dafa am ay kàddu yu ma joxoon te kii daf ma koo langal sonoon ma witti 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 witti, moo tax ma takk ka takk suuf. Man ko mais nopp nga ko? Mu ne ma nobbu ma ko, mais comme sonal na ma rek dama koy takk. Waaye kon déjà kon yéen ñi ñuy takk takk suuf kenn nobu leen. Nobuñu ko. Kamu nob mu ngi ko takk dugal ci villa, meublé ko muy dem Dubaï di ñëw, jëndal ko oto bu cher mu di ko dawal, ubbil ko marché HLM place boo xamante ni mu ngi may dégg te jëkkëram a ko jox. Kon yow mi ñu takk takk suuf nga nangu ko, yow da nga ñàkk fayda, tasa sa sëy bi, kenn nobu la, moo ma ko wax. Nobu ñu la dee.
Man de damaa jóge.
Kenn nobu la de.
Mais takk suuf dafa bëri ah. Ay kilifa rek ñoo fi takk suuf.
Waaw.
Ay kilifa rek.
Ki ma lay wax nii borom tur la, ku ñëpp xam ràññee ko. Waaye xam nga man li may def moo tax àdduna bi ñu bari kilifa yi bari xam nañ ma, mais mu may dégg li may wax jowuma la. Yaa ma ko wax, yaa ne ko noboo ko. Fii laay toog di ko fàng sa jabar di ko dégg, nobu la.
Mooy kii ubbi jabar marché HLM, place bu mag bi. Yow xam nga li may wax.
Léegi Ndeye Wade, ba tey si takk suuf, takk suuf moom maanaam nekk loo xamante ne bi nit day ñëw rek ñu ne la takk nañ la. Ki ngay takk suuf da nga koy jox warugar.
Dañ lay jox warugar. Amaana warugar gañ la war a jox, bu ñu la waroon jox 10 millions, 200 000 lañ la jox. Ndax yow buum gi rek, ñoom jigéen ñi ñoo naan wékk ma buum gi. Baa xam nga ni jigéen ñi ñoo naan wékk ma buum gi. Mais ñu ngi si erreur nag, erreur bu rëy la ñuy def, parce que bu ci doom sosoo dinañ tuumal seen doom.
Ñi ñuy takk suuf ñooy def erreur, mais ñi takk suuf ñoom.
Ñoom ñaar ñëppay def erreur. Kenn ki moom, ku góor ki moom tàppet la, dafay ragal jabaram, neex làmmiñ te doylawul. Ku jigéen ki mankaan kunkaan ak ay waajuram.
Mais ndey, ma dégg benn système nag bu doy waar ci takk suuf. Dégg naa xale yi bu ñu leen di takk suuf dañuy wuti ay parents de la rue, comme bu ñu la masaan convoqué wala ñu dàq la, nga dem fekk benn xale bu jigéen wala kii ne ko ñëwal sama doon sama parent. Dégg naa ñu góor ñi dañuy wuti parent de la rue, ñu jigéen ñi aussi dañuy wuti parent de la rue pour ñu daganal sëy, pour ñu mën a foofu. Loolu am na.
Junior, ku amul kilifa, lan mooy nekk sa kilifa? Jinne. Xam nga jinne mooy nekk sa kilifa. Ki bàyyi sa ndey ak sa baay dem wuti beneen baay mu neex tey, bu subaa dinga ko réccu de. Nit ñi nañu xalaat ëllëg, pas tey. Tey neex na te góor yi léegi yii buñ la takkee bees bees bi xemmem la benn mois, 3 mois, 4 mois nga soof leen takk. Bu ñu doon ñëw ci takk suuf bi semaine, 3 mois la ñuy ñëw sànni la benn dem seen yoon. Bu daggee nga tas sëy bi.
Te takk suuf bi ñuy dem, seen xarit dañuy yóbbu, ah, woo dajale seen xarit ay ñeenti juróomi xarit yoo xam ne def délégation.
Xarit yi sax kiiwul, seen bureau lay am ko fay ñëw courrier rek ñu ko yow moom duñu kilifa yi duñu leen def lool de. Seen moroomu kilifa yi dañuy bañ, dañuy seet kuy ñëw courrier rek di ñëw ci bureau beeg yooyu, ak koo xamante ni xaritam la woon bu yàgg rek mu déeku ni ko ah ànd ak moom nii. Lii moo fi ne, dëkk bi toj na de.
Inconvénient bi lan la? Maanaam lu mu mën a jur ci lu
Bari na. Takk suuf li mu mën a jur bari na. Li ma ci bëgg, dama ci bëggoon débat, mais ki ma ko bëggoon débat, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa gaañu. Moo tax duma ci débat, mais man dama ci am lu leer. Woo nañ ma fii seere la ma takk suuf, man mii toog. Waaw, ma ne ko leeralal lii, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais takk suuf bu ñu ko takkee pare, mën nañu ko leeral après.
Leeralal lii mu bañ.
Wax ñëpp.
Ñi di ko leeral, man ko wax ko sa jabar, mu di ko leeral. Ma woo mag rakkam bu jigéen, leeral ko lépp, mu mere ma ci ba ni mu génnee àdduna ba Seydina Mohamed. Wallaahi loolu nag la rëcc moom moo ma naqari sama àdduna. Te pourtant nag ba mu ko leeralee ba ñëpp, jabar ji, ñaari jabaram yëpp xam ko, teewul mu ngi continuer xale bi ba amaat ak moom beneen doom. Mais man voilà, amu ci benn problème, dafa ma mere. Xale bi nee na ko carrément bu ko mere, parce que wax na li fa xale bi xamee loolu, wax na lépp. Mais ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, mere na ma ci ba ni mu génnee àdduna, gisante waatu ñu loolu muy lu ma metti sama àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ci ko àjjana yi firdawsi. Mu doon sama xarit, sama waay, ñu yàgg loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, nit ñi may seetaan xam nañ ki may wax. Vraiment takk suuf baaxul daal, ni muy jur bari na lool.
Macha Allah, Ndeye Wade, suñ dernier point nag bi nga xam.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.